Mbokk yi, gërëm leen, sant leen ci ànd bi ngeen bëri di ànd ak ñun ci seen chaîne bu baax bi di Suñu Média. Tey ñuy amaan mbégte ak kontaante di janowaat ak yéen, di leen defal seen chronique biñ leen tàmbal alarba bu jot su waxtu bi jotee. Te nag suñu chronique dañ koy daal di waxtaanee ci ki nga xamante ne ni moom mooy Aliou Dembourou Sow, nekk député ci Assemblée nationale, daal di yëkkatu ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu irresponsable, kàddu yoo xamante ni ay kàddu yu mën a indi guerre ci réew la. Ba tax na nag ñun lépp loo xamante ne nii moo ñor askan wi, ñor Sénégal, ci loolu la ñuy dox. Ñu leen di wax ne képp koo xamante ni yaa ngi woote affaire xeet, affaire waaso, yow kenn waru la déglu. Loolu moo tax nag may delloo siwaat sama mbokk Haalpulaar yi. Onon bandiraɓe Haalpulaar, oto keɗoɗe neɗɗo mo ganduɗa koko yiɗi finninde finna e nder ɓernde mon. Oto keɗoɗe on neɗɗo, parce que wona neɗɗo. Aliou Dembourou Sow boobu nag nekk député ci Assemblée nationale. Fan yi ñu génn, ñu dégg yenn propos yoo xamante ne ni daal dina ko wax, wante comme ñu koy waxee rek, àdduna ku fi nekk rek xamal ne munoo mucc ci juum. Juum nag bu amee nag, nit ki aussi war na am générosité daal di jàkkaarloog askanu Sénégal, parce que askanu Sénégal ku leen xam-xam ne askan bu mature la, askan bu discipline, askan boo xamante ne nii képp ku wax rek dinañ la déglu. Kon nag da koy jar erreur am nga profito jàkkaarloo waat ak ñoom, jéggalu leen. Kon nag am na wax yoo xamante ne nii balaa ñoo kaa wax war nañ kaa saytu door ka war a mën a génne, ndaxte làmmiñ, comme ni koy olof di waxee, dafa tax ni laalo lu xas ba génn rek ala kulliyaal laa budda ñëpp dañ koy déglu, te ku ko déglu it noo koy interpréter. Kon nag wax ju rëy jooju nga xamante ne nii loolu la Aliou Dembourou Sow daal di wax, ñu koy ñaan bu fekkente ne nii moo ñuy déglu mu daal di génn, wala ay mboqam génn, wala ñi ko jël mu leen di liggéeyal génn, présenté ay excuses yoo xamante ne nii sénégalais yi lañ koy def. Ñun personnellement, ñun la Yàlla dénk wàllum communication, ba tax na Sénégal ñu ni neen la réew la moo xamante ne ñun ñoo ko bokk. Kon lépp luy situation bu grave dañ ko war a apaiser. Lu tax may wax lii, Sénégal dafa doon réew moo xamante ne nii ku ci nekk rek jàpp nga ne réew mi yaa ko moomal sa bopp. Kon nag wax bu tegginiwul bu jugee yoon la nit ñi déggee ko beneen sens boo xamante ne nii mën na jur loraange ëllëg. Gis nañ média yu bari daal di ko reprendre, ku ci nekk rek ni nga koy interpréter. Bu ñu toppee loolu laa budda musiba dina am ci réew mi, te ñaanuñu Yàlla yegg ci situation boobu. Kon c'est très important, comme ni ma ko waxee sànq ci samay njëlbéen wax, wax bu jibee nañu profito gas ba mu xóot daal di ko suul comme ni ko mag ñi daan defee. Wante benn semaine ñi bëgg a jël benn wax di ko répéter tous les jours, donc loolu situation bi fu mu jëm kenn xamu ko, te ñooñee du wax bu xasee ba yegg si fa, ku ci nekk rek xëy liggéey sax doo ko tal. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon je pense bien que ne moom Aliou Dembourou Sow def na erreur bu catastrophique. Kon c'est normal mu tegaat deux pas de recul, jàkkaarloowaat ak askan wi ni mu ko waxee woon, mu répété ko ba pare nag indi ay excuses. Parce que comme li may wax rek, affaire de troisième mandat, kuy ndey mbill mi di président Macky Sall.
Kenn mësu ko dégg mu àddu ci, musu see wax. Kon ñi koy waxal, est-ce que moo leen yabal? Loolu mooy question bi. Te Sénégal booy wax dañ naan non, mais war nga saytu ni ngay waxee, war nga def li, mais moom foo ko indi rek négation la. Kon nag jot na lépp lu ñuy wax rek nañ ko teg ci discipline, ci yar ak teggin. Loolu mooy Sénégal. Moo tax sama slogan man mooy Sénégal ñu ni neen la. Kon ñu ni neen la, kon kenn warul xajamal suñuy xel, lëndëmal suñuy gët ba ñuy dugg ci guta. May laaj ndax jotul ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo war a wax ci lii nga xamante ne loolu la Aliou Dembourou Sow wax, comme que moom ba léegi mënagul jàkkaarloog askan bi wax, ñooñu jàkkaarloog askan bi waxal ko. Parce que nag affaire de ethnie lu doy waar a ngi noonu, wante erreur moom bu xasee ba jib rek jib na. Waxam ji kenn àndu seeg moom, moom la intéressé, moom mi ko wax. Ñun waxuñoog pël bi, waxuñoog xaalpulaar bi, waxuñoog tukulóor bi, ñun moom la ñu waxal personnellement. Moom la wax ji engagé, wax na ko, def na erreur, na jàkkaarloo waat ak askan wi, jéggalu leen. Te jéggalu bi sax dafa doon loo xamante ne day immédiat, warul woon xaar sax ba muy am 48 heures wala 72 heures. Te wax ji boo laajee ñu bëri dañ naan dégluwuñ ko parce que intéressé wu leen. Lu tax intéressé wu leen mooy ñooñu ay nitu jàmm lañ. Ñu wax ji intéressé kay mooy ñoo xamante ne ni dañ koy téye di ko interpréter naka sudul noonu. Kon Sénégal, balaa ngay wax nga saytu bu baax a baax a baax a baax ni ngay wax, te xam ne am na ñu lay déglu ñoo xamante ne ni lépp loo wax rek dañ la si fekk si. Lii mooy Sénégal. Respect képp koo xamante ne yaa ngi ci biir réew mi am nga ko te jox nga ko ñi nga ko war a jox ba mat sëkk, mais boo leen joxul respect ñoom tamit ñi won la que ne joxuñ la respect. Mais da nga wax def erreur, mais amal générosité, woo média bi, jàkkaarloog askan wi, média bi ku leen woo ñu wuy si la, nga jéggalu, tuub, xam ne erreur kenn rek moo ko dul def, muy kun fa yakun. Moom rek mooy ki nga xamante ne ni du mës a def erreur, lépp lu mu def rek lu gën la. Kon di leen sant, di leen gërëm, di yemale fii suñu chronique, di leen jox dig daje ba alarba bii di ñëwaat ci seen beneen chronique. Jërë ngeen jëf.